Buñ déggee président li mu wax am na solo trop. Muy jub, jub dafa war képp, muy mag di gone, muy ku mu mënti doon, dangaa war a jub ak lépp luñ la dénk ak ku màkkaaba boo mën a am, jub dafa am solo. Waa président, ñun keroog dañoo gisoon Bougane Gueye ñëw fii, nga def mobilisation bu am solo. Man mi bokkoon naa te nit a demoon, ñu gis la nga def mobilisation bu rëy. Sa kii ak Bougane daal, da ngeen a ànd wala?
Waaw, jërëjëf Yacine. Bon, comme ni nga ko waxee rek, Bougane ñoo bokk Sénégal. Mu yor mouvement pour liggéey Sénégal, mu yor parti politique pour liggéey Sénégal. Def naa fekkee liggéey rek moo ñu boole, liggéey rek kuy jël réew mi, liggéey bon bon ko war ngeen war a waxtaan, war mën a ànd. Donc ñoo ngi si waxtaan bi, yaakaar na ne convergence bi par ñu bokk koy def. Loolu tamit li ñu si jubale di ñaan ñun ñëpp ñu àndoo si, ñun ñëpp ñu àndoo, ñun ñëpp si ku jege waxtaan bi mën a jubal pour ànd defar dëkk bi. Te def naa bu leen defar dëkk bi rek la, ku nekk benn loxo du si doy, loxo yëpp a ñëw, loolu moo ci nekk. Ah, cependant dama yor sama parti politique, effectivement, pour créer parti politique, yor réew mi moo la tax a jóg. Moo tax man damay nekk candidat maire bi, bu fekkee gagné naa ko di député, ba gagné dem ci réew mi 2024, loolu moo tax a jóg. Am ñoo xam yor nañ seen parti, ñu bari nekk nañ fi, mais dañoo bëgg lépp luy def ñëpp ñu àndandoo. Bu dee Thiès ñu teg Thiès suñu kaw, bu dee Sénégal teg Sénégal suñu kaw, parce que liggéey doo nga tax ku ko liggéey rek dëkk bi, ku ko liggéey war nga see ànd. Man de ma gisoon koy liggéey fi mu toll, jëm naa man li may def mu nekk Baye Fall bi topp man noonu laay liggéey. Politique moom pour sama bopp, politique moom pour leneen, mais doon politique pour intérêt réew mi, parce que fi ñu fi nekkoon tey jii mu doon def loo xam ne intérêt réew mi nekk si, maa nekk seen Baye Fall, maay dem ànd ak ñoom si loolu. Mais comme doxaluñ ko nag di war nit ñi nekk si. Donc loolu moo tax man may seet ñu mel ni Bougane ak ñeneen ñu mel ni moom, ñëpp ñu àndandoo def benn say ba li ñu mën a am doole pour ko fekk. Loolu moo tax man ma ànd sama diggante Bougane, vraiment nekk sama xarit, dama koy ñaanal jàmm, te am ñu am tamit Yàlla suturaal ñu ba si yéen yëpp Sénégal, Yàlla def ko si d'abord si Ibrahima si député yi ak dem Sénégal.
Waaw, kon wax ji am na solo trop. Li ñuy ñaan rek mooy liñ naan bay si sa weyu tànk. Ñi ngi ñaan Yàlla nag maire bi muy xëccoo, Yàlla jox ko ko muy loolu. Yéen a ma gën a xam. Waa président Omar, waa Xéwal TV Plus dañoo ñëwoon di ñaan si ndéwénal bi. Ñu ñëwee nag, ñoo la andil enveloppe bi pour ndéwénal ni ñu daal la koy jox pour ñaan ndéwénal. Xéwal TV Plus ñoom ñoo la ko jox.
Ah, Xéwal TV Plus nag waroon nga maa téléphone nag bala ngeen di ñëw, incha Allah. Loolu moom problème, ñu ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk. Vraiment di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla seen kii bi, seen télévision bi, li ngeen si bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, incha Allah. Dina yéen ñu bokk dëkk Thiès, dina yéen ànd yéen jàpp leen ba li ngeen bëgg lépp Yàlla def leen.